Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man Ousmane Diop, président mouvement Alliance Wallu Askan Wi, maa leen di nuyu, di leen adressé message de paix bi nga xam ni Sénégal moom la soxla. Ginnaaw bu ma nuyoo kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan, kilifa politique ak président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, may sàkku ci Sénégal jàmm, di ko sàkkule képp ku bëgg Sénégal jàmm. Damay wax ni Sénégal dafa toll ci xat-xat. Xat-xat boobu nag, bu fa tollee, Sénégal mënul appuyé wu compter ci lu dul ci ay doomam. Ki nga xam ni day doomu Sénégal di kilifa diine, soxla nañ ko. Ki nga xam ne day doomu Sénégal di kilifa aada, soxla nañ ko, comme ni nu soxlaa ki nga xam ne doomu Sénégal la te nekk ci biir réew mi wala mu nekk ci bitim réew. Sénégal soxla na doomam bi nga xam ne tey takk der la. Sénégal soxla na doomam bi nga xam ni dafa sol tenue. Sénégal soxla na doom ji nga xam ni dafa nekk magistrat, ki nekk enseignant, jàngalekat bi. Soxla na doomam ji nga xam ni artisan la, muy mécanicien, muy menuisier wala muy maçon, ba ci uude bi ak tailleur bi. Sénégal soxla na doomam yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ngir lan? Jàmm la leen doye te jàmm la leen sàkku ci ñoom. Looloo tax ma ni jàmm réew mi lu mën a nekk la. Waaw, te dafa war a mën a nekk, ndax sunu kilifa diine yi soxla nañ ko. Waaw, dafa war a mën a nekk, ndax xale yi, élèves yi soxla nañ ko. Waaw, dafa war a mën a nekk, ndax ñi tëdd ci hôpital yi soxla nañ ko. Dafa war a mën a nekk, ndax ñi caabi féete ginnaaw soxla nañ ko. Dafa war a mën a nekk ngir góorgóorlu buy daw dépense di ko joxe. Dafa war a mën a nekk ngir ki nekk bitim réew, ay mbokkam nekk ci biir réew ma, soxla na ko. Dafa war a mën a nekk ndax jàmbur yi nga xam ne dañoo ñëw dëkk Sénégal, bàyyi beneen dëkk, soxla nañ ko. Ka fa ñëw ngir diplôme, mission diplomatique, ak ka fa ñëw ngir investir ci koom-koom, wala ka fa ñëw di liggéey si ngir yóbbu dëkkam. Kon loolu Sénégal jàmm jooju soxla nañ ko. Waaw, soxla nañ jàmm ji, ndax dëkk yi ñu wër soxla nañu jàmm te moom la ñuy sàkku. Kon bu Sénégal tàkkee, loolu gënul ci Sénégal, gënul ci dëkkandooy Sénégal. Ba tax na may sàkku ci képp koo xam ni dangaa jëloon mat sànni ko ci biir ay wi mu boy depuis 2 at ba léegi, jàpp naa ni war nga mën a jógaat rocc sa matt boobu ngir taal bi fay. Kenn ku ci ne nag xam nga sa bopp. Jarul ñuy jaar ci tur, jarul ñuy jaar ci sant, jarul ñuy jaar ci kenn wala ci benn corps de métier wala ñuy dal ci benn xeet wala ñuy dal ci benn politicien. Ñiy sooke lii xam nan, ñi ko war a fay xam nan. Waaye nag dafa am foo xam ni buñ fa tollee, dëgg moo fa war a jib. Buñ ko fay, nee nañ am nañu ni nun ko fayee baax na, naam dëgg la, waaye nëpp nëppal baaxul. Soo ko fayee ci lu dul dëgg, bu ëllëgee beneen corps de métier ci Sénégal wala beneen groupe, association, muy politique wala muy leneen, dina jóg ëllëg defaat lu mel nii. Te su boobaa jurisprudence bi ñuy wax lii la, dañ naan ba lii xewee lii lañ ko fayee. Kon ñu ni nan ñu defal lu mel noonu, nan ko fay ci dëgg. Bu ginnaaw bu loolu lépp weesee, man Ousmane Diop, président mouvement Alliance Wallu Askan Wi, damay feddali sama kóllëre ak sama jàppale ak ci président de la République, monsieur Macky Sall. Boobu mooy bi nga xam ne mooy ñaareel bi, mais bu njëkk.
Mooy comme ni ma wootee, dama wax ni man sénégalais la, Sénégal moo ma soxla. Doomu Sénégal soo ko doonee, sa cër bu njëkk mooy jàppale état. État dafa war a taxaw. Yoon yoon la, lu dul yoon du yoon. Bu nu tëralee yoon, nan ko topp ba mu jeex. Lu dul yoon, nan ko dindi ba mu set. Kon loolu mooy bi njëkk. Bi ci topp mooy may feddali sama kóllëre. Képp koo xamante ni nii kilifa nga ci Sénégal, lii fi dal néexu la, boo sañoon du am. Ba tax na man may taxaw position boobu pour gën a feddali ni tey laa gën a mën a taxaw position pour l'intérêt Sénégal taxaw, pour que Sénégal nekk un état debout. Ci wàllu politique nag, Sénégal moo ma soxla. Doomu Sénégal soo ko doonee, sa cër bu njëkk mooy jàppale état. État dafa war a taxaw. Yoon yoon la, lu dul yoon du yoon. Bu nu tëralee yoon, nan ko topp ba mu jeex. Lu dul yoon, nan ko dindi ba mu set. Kon loolu mooy bi njëkk. Bi ci topp mooy may feddali sama kóllëre. Képp koo xamante ni nii kilifa nga ci Sénégal, lii fi dal néexu la, boo sañoon du am. Ba tax na man may taxaw position boobu pour gën a feddali ni tey laa gën a mën a taxaw position pour l'intérêt Sénégal taxaw, pour que Sénégal nekk un état debout. Ci wàllu politique nag, may wax ni nit boo nekkee ci jafe-jafe, danga war a gis ña nga àndaloon ca ba muy neex. Dëgg du rombi nopp. Ku bëgg a daw fàtt say nopp sax, danaa ko ci dugal. Ndaxte ñi ñëwoon daan wax président de la République, son excellence Macky Sall, jox ma, jox ma, dimbali ma, dimbali ma, fal ma, fal ma, boole ma, boole ma, ba tudde seen baax ñoom bokk nañu. Ci jamono jii la leen président Macky Sall soxla. Ndax ku daan wane sa bopp ci manifestation, ci meeting, ci réunion politique, naan mana maa mel ni di yëkkati pancarte, war ngaa jóg ba xam ne yow militant yooyu nga daan jóg di leen yëkkati, di leen wax pour ñu jóg pour dem, pour wane ne yaa ngi nii politiquement. Kon tey nga war a wane sa doole pour wane ni yaa ngi nii ci ñuy dox jàmm. Kon bu dee ñi doon jàppale président Macky Sall ñoom majoritaire ci Sénégal, nanu jóg jël seen militant majoritaire yooyu ñu dox jàmm, wax jàmm. Suñ ñi ëpp suñ doxee jàmm, dina gaaw a fay. Ba tax na ci moment bii, képp ku président Macky Sall doon jël, doon la jàppale ci dërëm bi nga xam ne ginnaaw bi sénégalais yi boole seen dërëm yépp jox ko, mu cof ca ci sañ-sañ bi ko loi may ak règlement, cër la ca. Ci jamono ji nga mën a taxaw jël ca loolu dox ci jàmm. Su ko defee, may wax ni ñun ñii ñi ngi ci jàmm, mais lu ma leer ni fii ma nekk ci bitim réew, ku sës ci man wala ku ma xam wala ku ma mës a dajanteel ci barab mi ngi ci jàmm. Ba tax na may lancer un appel à tous les Sénégalais yi nga xamante ni nii ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew: nanu dox jàmm, wax jàmm ngir Sénégal nekk ci jàmm. Loolu mooy sunu njiglaay. Loolu laa bëggoon a wax ni leen nanu ànd nekk benn. May profito di lancer message bi waa mouvement Alliance Wallu Askan yi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak man. Naam, bis yi ñu génn gis naa cellule yi nga xamante nii samp nañ ko ci mouvement Awa. Ma am lu ma mbébét ak yéen, ma am lu ma commencé ak yéen, mu waroon a jeex ci weer wi.
Mooy maanaam jigéen kuréel yi nga xam dama leen doon jàppale, leen jox ay koppar pour que ñu mën a liggéey. Jigéen ñooñu, ma leen di wax ni réew mi fi mu toll nii, yaakaar naa ni du xel may jóg di def lu mel noonu, muy safaanoog ñi nga xam dañuy dox di wax jàmm. Kon loolu dina am ak négandiku ba jàmm dellusi ci réew mi. Bu ko defee nag, ñi nga xamante ni nii ñoom laay dimbali ci wàllu tabaski, bu soobee Yàlla dinañ jokkoo ñi ñu war a jokkool, te loolu dinañ ci jot, incha Allah rabbi. Kon jàmm Sénégal, jàmm àdduna bi, jàmm Afrique. Jërë ngeen jëf.